Sëriñ Abdul Xaadir. Waaye moom jaar naa ak sëriñ Abdul Xaadir foo xam ne fii loolu rek doy na émission. Kon jëwriñ, maa ngi lay nuyu, jëwriñ Mbàkkiyu.
Waaw Abdoulaye, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay doyloo nuyoo yow ak sa mbokk yooyu nga bokkal plateau bi yëpp. Di leen nuyu, di leen sargal, di jiitu ci nuyoo bi suñu jarbaat, suñu rakk Bogaan Gueye, di ko sargal bu baax a baax, di ko xamal ni bég nañu. Bég nañu lool ci li nga xam ne lii moom la def, muy def benn émission boo xam ne bii mi ngi ko jagaleel Cheikh Abdoul Khadr Mbacké mi nga xam ne mi ci lay ngeen di waxtaane tey. Di ko féliciter tamit bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu mboolem seen ñi nga xam ne ñi ñoo ngi ñuy déglu, muy waa Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi yépp. Di nuyu nag ci jiital nuyoo gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, tey ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi sam borom yàggal te wéral ko. Ñaan liggéey bi nga xam ne bi bëgg na ko liggéeyal maamam, mu liggéey ko ni mu ko bëggee ba am ndam loo xam ni ndam lu kawe la. Di nuyu tamit xalifa bi nga xam ne bi moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Abdoul Khadr, muy sëñ Cheikh mi nga xam ni moo nekk ci bopp bi ak ñi nga xam ni ñoo topp ci moom yëpp, ñu ànd liggéey bi nga xam ni mooy liggéey bi nga xam ni sëñ Abdou Khadr doon na ko liggéey, ñu wéyal ko te ñépp naw leen ci seenu bennoo, naw leen ci xam-xam bu mat sëkk bi nga xam ne bi am nañ ko, ndaxte murit yi d'une manière générale ñépp bëgg Cheikh Abdoul Khadr. Abdoulaye, di nuyu tamit sa invité yu baax yi nga xam ni ñoom nga invité woon ñu jaar ci télé bi, te ñu jël ci taalibe yu mag yooyu nga xam ni ñooy taalibe Cheikh Abdoul Khadr. Nga tudd leen ñoom ñëpp, tudd président Ablaye Wade, tudd président Pape Diop, tudd Souleymane Ndéné, ak tudd tamit Alioune Badara Cissé ak daanaka Sénégal gi yëpp. Tudd président Pape Diop bi nga xam ne digganteem ak sëñ Abdoul Khadr daanaka xam naa ci lu bari, ndax lu bari nettali na ma ko, sëñ Cheikh nettali na ma ko. Nga xam ni moom mën nañoo seere bëggam ak yaakaaram ak wóolu sëñ Abdou Khadr, seere soo xam ni si daanaka su wér lay doon. Abdoulaye, di nuyu plateau boobu ñooñu nga fa nekkal, muy yow ak Ablaye Lam. Di nuyu tamit sama jarbaat yooyu nga nekkal, waaye di nuyu tamit Abdoulaye moomu nga xam ne muy Abdoulaye Diop Bichri. Abdoulaye Diop Bichri, allo.
Waaw.
Abdoulaye Diop Bichri nga xam ni daanaka ñépp xam nañ ko ci waxtaan ci jëm ci Serigne Touba ak njabootam. Di ko félicité bu baax a baax. Ablaye, waxtaane Serigne Touba dafay loo xam ni ci jamono jii ñu nekk, Yàlla moo bëgg woon wonati àddina ni leen Serigne Touba li mu liggéeyal suñu boroom, li ko suñu boroom fay, fayu ko kenn. Télévision boo dem ci réew mi ak ci bitim réew, muy télévision yoo xam ni ay télévision yu mag yi nekk ci réew mi ak réseaux sociaux yi, waxtaan wa heure bi may wax ak yow, télévision yëpp ñoo ngi waxtaan ci Serigne Touba. Serigne Touba nag day programme suñu borom boo xam ne bii Yàlla moo ko jël mu doon programme am. Programme la boo xam ni programme suñu borom la. Nit ñi nag booy wax ak ñoom, da ngay wax ak ñoom fi seen dégg-dégg toll. Ndax boo waxee programme, xale yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo jàng fi mu nekk, ki jàngul sax xam nañu lan mooy programme. Sëñ Touba programme suñu borom la. Yàlla nag programme bu toll ni programme Serigne Touba du ko nëbb xaritam. Koo dégg muy wax wala nungulul Serigne Touba, Kenn lul Sëriñ Touba ci ni ko Yàlla def, jàppal ni du xaritu Yàlla. Ndaxte programme bu rëy bu toll ni Xaadimu Rasuul ci kaw suuf, Yàlla du ko nëbb xaritam.
Dëgg la.
Sëriñ Touba, li ñuy wax logiciel, moom la anglais di wax software. Software mooy logiciel boo xam ni mooy programme global bii Sëriñ Touba. Waaye njabootam gi nga xam ni li ko tàmbalee ci suñu maam yu baax yi, ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, loolu mooy progiciel. Progiciel, ñi nga xam ne jàng nañu informatique, mooy système de gestion intégré. Nga xam ni mooy le rassemblement de toutes les solutions. Li nga xam ni ñooy indi solution ci système d'information, loolu mooy progiciel. Nga xam ni la ko tàmbalee ca njabootam ca ko jëkk ba ki ñu mujj a gis ci njabootam, dañuy ñoo xam ni ñii dañuy sont complémentaires. Ablaye, koo ci waxtaanee rek waxtaane nga ci ki ci des.
Dëgg la.
Koo tudd rek tudd nga ki ci des, ndaxte ñoom seeni programme dafa ànd. Ñoo bokk loo xam ne lii Serigne Touba moo leen ko joué loo ci jamono. Boo xoolee li ko tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Serigne Saliou mii ñu mujj a gis, ku ci nekk ak ñi nga xam ne tooguñu xilaafa, koo ci nekk rek am na loo xam ne lii mi ngi koy joué, mu doon solution boo xam ne bii ñëw na ci loolu ma la tuddal progiciel. Boo xoolee seen toogaay bi fi sëriñ bi jógee ba bi fi Sëriñ Saaliwu ñu koy noppee gis mu dem àjjana, 80 at la. 18 at la sëñ Modou Moustapha toog, 18 at la Sëriñ Saaliwu toog, mu nekk 36 ans. Diggante bi nekk 44 ans, muy chiffre boo xam ni ñi jàng logarithme te moom la ñuy defee système d'information bi, mënoon nañ cee waxtaan génn ci xam-xam yu baree baree bari ba nga xam ne Serigne Touba li mu nu moom kéemaan la ci biir kéemaan yi Yàlla yi, lu wér a wér a wér la. Ayatu min ayatillaahi la. La ko maam Moussa Ka waxoon ni kéemtaanug yonent nga gu des, moom moo ñëw jamonoog ngir mottali la nga xam ne lii moo desoon ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abdou Khadre nag, ku koy waxtaane yem ci Ablaye Lam, yem ci Ablaye Mbaye Peex, daanaka yéen ñaar rek doyoon ngeen. Ndaxte dafa am lu bari loo xam ni nit ki da koy nettali, waaye yéen da ngeen ko dund ak sëñ Abdou Khadre ak yeneen taalibe yi nga xam ni ñoo ngi leen di déglu, nga xam ni sëñ Abdou Khadre jaboot la woon. Xàmmeewul taalibe bi nga xam ni moo jóge ci biti ñëw ci biir kër gi jox ko boppam, xàmmeewul murit bi nga xam ni daa jokk ci yeneen ñeneen ñi nga xam ni ay mbokkam lañu ñu bokk Sëriñ Touba, ba nga xam ni ñépp la sëñ Abdou Khadre jaboote woon. Sëñ Abdou Khadre nag, dégg naa léegi Souleymane Ndéné di wax ni suñuy nopp ba mu doonee tout tànk la commencé jiite. Sëñ Abdou Khadre programme la, programme nag boo xam ni ba ñu ñëwee wax ko tedd ki rek ni ko sëñ Abdou Khadre feeñ na, ci la commencé jouer rôle. Ablaye, seetal koo xam ne dañu ni gane na àddina.
Dëgg la.
Nga woo sa rakk joo xam ne ji mooy sa loxo ndijoor, nga ni ko demal jox ko aw tur te bul yàkkamti yoon wi, ndaxte ku la fi gis bi ngay dem ba di ko joxu tur ak boo dellusee ba ngay ñibbisi, ku la fi gis texe na. Kooku programme am tàmbale na. Kooku ba mu nekkee ñu koy jox tur la commencé jouer rôle, te rôle bi mu jouer mooy rôle éminent bi nga xam ni moo gën a rëy ci rôle yi. Parce que ku ñëw ci suuf lenn rek ngay xëttee, nekk fi jaamu fi Yàlla, moo xam dangaa jubal, moo xam am nga ay rëq-rëq, mais lii sa bëgg-bëgg mooy nga texe. Ñu ni nag kooka biñ koy wutali tur, ku la fi gis ak koo fi gis texe na. Loola di dem ñu koy miin. Cheikh Abdoul Khadre nekk fi, nekk fi, nekk fi ba bi mu toogee doon Serigne Touba. Nekk fi ba ku fi génn àddina, moo xam da nga bokk ak moom Serigne Touba, wala moo xam da nga bokk ci Seex si, wala da nga nekk kilifa, da ngay bëgg ni moom boo génnee àddina mu taxaw, boo génnee àddina mu taxaw ñaanal la.
Jullee la, dëgg la.
Ñu ni ko nag ñaan gi ngay ñaanal, nee nañu koo jullee mu dem àjjana. Mu ni déedéet, yemu ci, ku ci bokk dina texe. Kon ma ngay renvoyer ca la Serigne Touba waxoon ni ko demal jox ko tur, ndaxte sa dem geeg sa dikk gi ku la fi gis texe. Kon moom texeel nit ñi la indaale àddina. Texeel nit ñi moom la indaale àddina. Leneen li ci des lépp nag Ay éléments yi loo xam ne lii day dugg ci programme am. Waaye moom programme essentiel am, sëñ Abdou Khadre, wala bokk na ci programme essentiel am, mooy mu xittali doomu aadama yi. Ndaxte rëcc rëcc bari na, àddina dafa compliqué, loo sàmm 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 bu la Yàlla dimbaliwul nga am benn bés boo xam ni nga rëccale. Cheikh Abdoul Khadre nag ñëw àddina, am ñoo xam ni yitte woon nañu ku leen dimbali. Sëñ Tuubaa ni maam Thierno demal jox ko tur te bul yàkkamti yoon wi. Mu commencé di ramu nit ñi ba biñ ko noppee gis. Nga xam ni am na ñu ko daan wax nag sëriñ gi sa ñaan sax day gaaw.
Waa jëwriñ, am na Am na tuuti lu ma la bëggoon a am na tuuti lu ma la bëggoon a laaj.
Mu wëlbatiku ni leen ki may mayama jege. Kon
Jëwriñ, am na lu ma la bëggoon a laaj. Ndax yow war nga noo demee ci Sëriñ Saliou.
Waaw, mooy lan?
Waaye mooy bi nga tàggoo sëñ Abdou Khadir di tukki te tolof tolof yi bari ci te ngay dox ci kaaba gi ba muy jàng nga seen ko ba waaxu jëm ci moom gisatoo ko, leeral na loolu.
Waa xam nga Ablaye, loolu sax boo koy wax nit ñi dañuy defe ni daanukat nga.
Dëgg la.
Parce que ñu bari dañuy wax boo waxee ñu ne ah diw de daanukat la rek. Daanukat mooy diir xëy na ku dul wax dëgg. Te ñun duñu daanukat.
Dëgg la.
Duñu yett suñu xel rek di wax. Duñu tamit ay dof. Bu ñu jàngul tamit ba jàng li ñëpp jàngit, Yàlla may nañu xel ñuy réfléchir. Ndax doo wax loo xam ne lii gëmuloo ko. Cheikh Abdoul Khadre liñ ma defal mënuma ko nettali ci télé ndax dama bañ seen émission bi yàqu. Loolu nga wax rek noonu la demee.
Dëgg la.
Tàggoo naag moom fii mu ñaanal ma. Te loolu processus bu gudd la ndax ay tukki la. Booba maa ngi dem ci réewu arab yi, président Abdou Diouf boole ma ak ñoom ma fay dem di xool di gisi le roi du Maroc, le roi buuru Makka, buuru Maroc, buuru Koweït, buur yi nekk foofu ak les présidents bu Turquie yépp, ma di leen ci cadre benn liggéey, benn téere bu ma doon bind. Bi ma ko tàggoo mu ñaanal ma, tukki bu njëkk ba ami gàllankoor. Ma dem fa ni ko Mbàkke dama bëgg a tukki nag, te tukki bii ma mujj a tukki kat daa am gàllankoor ndax damaa gént nga gunge ma ba ñu egg bërëb sàngam nga wiññeeku. Ma bëgg bii nag nga gunge ma ma dem, la ma fa yaakaar ma jël ko indi ko. Ka toogoon sama wet di Alaaji Cheikh Gueye te nekk Touba dafa ni ma mooy Serigne Touba, lu mu bëgg Serigne Touba def ko. Ablaye, ma dem tukki bi tàmbalee naqari ba ma dem ba ca Saddam Hussein mi nga xam ni booba ñoo ngi ci suñu conflit boo xam ni mooy Sénégal ak Mauritanie. Li nit ñi xamul, résolution crise Mauritanie ak Sénégal, man mii maa ci joué rôle essentiel ci seenug juboo. Ndaxte ñi ko fekke woon ñu baree ngi fi. Président Abdou Diouf mi ngi fi. Sama xarit Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, boobu moo doon directeur de cabinet. Booba Jean Collin moo fi nekk ak Medoune Fall ak yeneen i ministre yoo xam ni bi ma jógee Arabie Saoudite, roi du Maroc yebalaat ma ci Abdou Diouf. Ci la solution ba tàmbalee, maa ngi ak document yi, maa ngi ak day gudd, loolu buñ ci duggee day sori. Mais ci gàttal, bi nga xamee ni tàggu naa sëñ Abdou Khadre ba def tournée bi dem Turquie, jóge Turquie dem Irak. Bi ma demee Saddam Hussein bañ na ma recevoir parce que boobu conflit Mauritanie bi ñëpp xamoon nañ ni Mauritanie la faraloon. Mu boole maag Aziz Triki, xaw ma nan Triki moo doon ministre des affaires étrangères. Ma jóge fa dem Koweït, jóge Koweït doog a ñëw Arabie Saoudite. Tukki bi nag xaw a gàllankoor. Bi ma ñëwee ba Arabie Saoudite, ma toog fa xaw fa yàgg tuuti palais des Hôtes. Benn guddi rek ma ne naa dem Kaaba ga. Bu ma demee Kaaba ga julli ndax moo gën ma toog fii rek di jàng wala may liir. Ci gàttal, bi ma demee Kaaba ga ba nga xam ne maa ngi tawaaf diggante rukkunu Yaman ak Ajaratul Aswad, ñuy rang parce que Kaaba ga booba bariwul ay nit. Man daal damay rang ba ñaari nit dese ma. Maa ngi xalaat tukki beeg ak ba nga maa ngi yàgg naa ci palais royal bi, am naa fi 2 semaines, ñu dalal ma, jox ma oto, jox may garde, jox ma lépp, waaye gisaguma buur bi nga xam ni moo ma tax a jóg. Dama jékki-jékki rek am ku ma sama mbagg ni ma yow yaa war a siyaar. Ki nga xam ni moo nekk ci sama kanam rek, mu wëlbati ko xool ko rek, muy sëñ Abdou Khadre.
La ilaha la ilaha La ilaha.
Dama tàggoo woon ak moom. Géntuma, nelawuma, defuma dara. Loolu nag boo ko waxee ay nit dañuy defe ni ay waxi yooyu fab.
La ilaha illa déedéet déedéet.
Bi ma sëñ Abdou Khadre xoolee dafa mel ni lumière yi àddina bi yëpp dañ ko branché ci samay bët, ma koy yëg ba ci sama yoor. Barke Serigne Touba.
La ilaha illa.
Mënatuma dugal sama bopp ci Ajaratul Aswad. Ki nekk sama ginnaaw ba max ma ni ma yow la ñuy xaar dugal ziyaare. Ma dugal sama bopp wëlbatiku, mu mel ni dafa topp diggan jóge Ajaratul Aswad di mel ni kuy dem Safa ak Marwa. Man ni dama koy topp, dama koy topp di ko topp ba si yàgg rek mu ni mes ci sama kanam. Ablaye, mu def ma benn genre choc boo xam ni noonu laa mujjee génne kaaba gi, Parewuma sax sama tawaaf, daa di dellu Palais des Hôtes.
La ilaha.
Ci guddi gi bi ma egsee ci fajar gi la ma protocole fëgg vers 9 heures du matin ni ma am na avion spécial bu roi Fahd yónnee, mi ngi aéroport Jidda di la xaar, ndax ma ngi lay recevoir fële ca palais ba ñuy wax Al Yamama ca Riyad. Ak yeneen yi ci xew yoo xam ni du waxi télévision, waaye yow nettali naa la lépp. Mais en résumé, sëñ Abdou Khadre li ko indi woon ci jamono mooy dimbali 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 nit ñi.
Jërëjëf Faye.
Loolu la ñuy duggee ci Serigne Saliou, parce que Serigne Saliou, li ma la waxoon, njabootug Serigne Touba gi benn lañu. Al Ablaay koo ci tudd mën ngaa yem ci moom, li ne ci kii moo ne ci kële, ndaxte sëñ Touba moo leen fi indi, am liggéey bu mu leen doon liggéeyloo, ku ci nekk mu jox la la nga war a def pour que bu ñu paree liggéey ba yépp doon ab ëmb boo xam ne li sëñ Touba bëgg àddina ak àllaaxira ca loolu la nekk. Muy loo xam ni musoo koo gis ci jamono. Nitu Yàlla bu gane àddina am fi ay njaboot, njaboot gu jigéen ak njaboot gu góor. Njaboot gu jigéen gi, njaboot gu góor gi yebuñu leen, nawle sax lañ leen def. Ñu nekk ñoo xam ne ñi tabarkàlla doon nañu ab lim. Doo ci génne kenn ni ba mu defee nangam, ba mu defee nangam, wala ba mu waxee njombe, wala ba mu fa defee dara. Ñu doon ab lim boo xam ne bii amul ku Yàlla mës a yónnee jamono jox la njaboot gu toll noonu te neewuñu ci diw def na nangam ak nangam ak nangam. Ci Serigne Touba rek la am. Moo lay wane ni njabootam gi yëpp benn lañu. Loolu moo lay indil tamit ni Serigne Touba amul nawle. Maa ngi gërëm suñu xarit bu ñuy wax Ahmed Khalifa Niass, maa ngi koy dégg mu koy wax démb ci télévision buñ ko invité woon. Waaye li mu wax moo am. Serigne Touba nañ ko ber, Yàlla moo ko ber.
Dëgg la.
Yàlla moo ber Serigne Touba, moo ko ber ber goo xam ne gii ku ko berul it da ngay am gàcce. Ku ko berul na nga wóor ni amul benn xam-xam ci Yàlla. Ku ko berul it na nga xam ni amul benn cër ci Yàlla. Yàlla nunguwul Serigne Touba ñu di ko wutal nawle.
Dëgg la.
Kon bon ñun ñëpp nañu tënku xam ni Serigne Touba, Ablaye, cadeau la bu Yàlla jox humanité, du sénégalais rek, du murit rek.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ndax Serigne Touba ba muy ñaan, ñaanalul Sénégal rek, ñaanul murit, irham jamiyal wara la wax.
Mooy dëgg la.
Jamiyal wara nag, ku ci génne sa bopp yaa ci génne sa bopp, mais Serigne Touba génnewu ci kenn, ñëpp la ñaanal, ñëpp la bëggal jàmm.
Laay dëgg la.
Kon rawatina nag ñi nga xam ni ñooy waa der bu ñuul. Wax na ko, nee na sama bul xool sama der bi de ni der bu ñuul la ba nga bañ a ñëw jariñu ci man. Bul xool ni tamit man ci ñu ku mujj ki laa ba nga bañ a jariñu ci man, ndaxte Yàlla ngëneelam defu ko ci ñu jëkk ñi bàyyi ñu mujj ñi. Rawatina ñi nga xam ne nag ay sénégalais lañu. Sénégalais bu nekk da nga war a jël Serigne Touba def ko sa Serigne Touba bopp, xam ni patrimoine la boo xam ni sa wàll ngi ci. Moom moo waxaloon boppam ni ku Yàlla bind ku nekk sa njariñ a ngi ci sama loxo boo ñëwee.